Amina Poté dinaa ci ñëw, mais avant loolu démb dama woo man Adamo Cheikh Ahmed Cissé ne ko maa ngi seetaan Kaliphone muy jooy. Cheikh bi ngir Yàlla ak yonent bi jéggalal Kaliphone, bul waxati ci moom. Démb de maa enregistré Cheikh Ahmed Cissé, yëgul ne maa ngi koy enregistré. Xaaral ma woon leen, may leen ma rek li ma Cheikh bi tontu. Alors Cheikh Ahmed Cissé, vidéo bi laa yónnee Cheikh Ahmed, déglu leen Kaliphone. Cheikh Ahmed vidéo bi laa ko yónnee, déglu leen Kaliphone fi muy jooyee.
Si li nga nekk, man dellu naa ginnaaw si lu ma nekk. Ba ma ñëwee tey sama TikTok, ba mu mënatul live pour wax ci situation sunu réew, nan la ñu mën a dimbalee ndaw ñi, nan la ñu mën a jàppalee askanu Sénégal. Bu ma ñëwee tey sama live, bu ma mënatul wax ñii de am nañu problème bi, ku leen mën a dimbali te Yàlla tax. Bu ma ñëwee tey sama live, bu ma mënta wax kii de am na ku ko triandé, yow mi di ko triandé, dimbali ko, fay ko te Yàlla tax. Du ma fi tafati nit di ko saaga, du ma fi xasati nit, du ma fi war yëkkati comme ni ko gars yi jàppee da ngay xaawi sutura. Du man, du ma xaawi sutura, mais bu dee da ngeen jàppoon ne damay xaawi sutura, jeex na bés ni ki tey.
Lii laa seetaan démb, sama yaram daw, ma jooy. Woo Cheikh Ahmed ne ko baalal ki nga xam ne mooy Kaliphone. Mais Cheikh bee téegal ndayam te xam te bëri xam-xam. Cheikh Ahmed ak boppam bopp boo ko gisee teg ko ci sama armoire bi mën na juróomi kilo. Ndeke doomu xaram ji bopp kese la. Billaay Cheikh bee toj cott ndayam. Déglul ba ma ko woy téléphone.
Allo Cheikh Ahmed.
Waaw.
Cheikh Ahmed, nu mu demee, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ça va Cheikh Ahmed, xoolal live fu Kaliphone laa doon seetaan, moo ngi doon jéggalu di jooy. Nee na Moom dina génn ci li mu nekk, nee na ñun ñu génn ci li mu nekk.
démb la.
Billahi yërëm naa ko.
Moom laay seetaan nii, live baa ngi nii di dem, moom laay seetaan nii, mu ngi jël mbaay.
Waaw, boobu la. Yaa ngi koy seetaan noonu?
Maa ngi nii di ko seetaan.
Waa kay léegi nag Waa kay léegi nag jooy na ba jéggalu ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi ko waay, ndax nee na moom dootul waxati ci kaa, yoonam newul ci kaa, bàyyi ko ngir Yàlla ñu may ko jàmm.
jël na mbaay ni mu ngi jooy. Adamo. Adamo. Man de maa moom suma bopp duma waxati ci Kaliphone lu bon, waaye dinaa la xamal ay mbir. Kaa yi neexut a bàyyi de.
Waaw, loolu dëgg la.
Te Kaliphone mënta bàyyi kaa.
Dëgg la de.
Muy benn, xam nga lu tax? Xol bi dafa gaaw te xel bi dafa tuuti. Émotion ak mbetteel moo ko jàpp. Maa ngi lay gëñeel ci Seexu Tijaan yi, Kaliphone mënta toog weer te waxul ma lu bon. Te wallaahi tallaahi bis bu rëkkalut Malick Naar ma dagg suma kurus ci tariqa Tijaan. Dama ragal ne lii stratégie la pour ñetti mbir. Pour mën a iriwaat Malick Naar, mën koo enregistré, tegalaat ko àdduna, parce que Kaliphone ñemewul waxi rox te day sóoraale suma wax, man suma wax da koy dugg. Wallahi gawma ko. May ko 3 fan, su deful benn réaction nga xam ne fen na, waaye Kaliphone mënta fanaanoo defet. Te liñ koy topp da ngaa daanu, da ngaa daanu, da koy li ma lay wax rek, xel mi ci tuur ngi la ne. Waaye neen dem 3 fan rek, bu ko Kaliphone defee deful dara, Adamo nga xam ne man dul kat.
Mais jàppale ko rek, buñ ci waxaat, parce que moom jooyam yi metti na trop. Billahi gis naa ko muy jooy naan dootul dellu ci kaa yi, muy jooy naan mi ngi jéggalu ku ko saaga, baal na la. Billahi vidéo yi live baa ngi noonu, bu dee yaa ngi koy seetaan, sànq la coupé.
Maa ngi koy seetaan, wuy ma, maa ngi lay gëñal ci Yàlla, baal naa ko ak dinaa yéeg ci live bi wax ko lu rafet. Mais xam nga lu ma koy wax, dama ko naan maa moom suma bopp, du ma la wax dara, ñu toog seetaan. Kali mooy toogaat ci live am xas ma, mooy toogaat live am saaga ma, mooy toogaat live am wax te mënta bàyyi kaa. Liggéey dafa métti Europe, seer kaay yomb, minimum benn 4 millions foo koy laale. Du bàyyi de, te dina téegal ndey Malick Naar bañ xam ne téegal na ndeyam, parce que li nga ko wax noonu, roog su wax ko mu reetaan, xam naa Kali du ko baal Malick Naar, foog mu jot ko. Lii kay bu amut, may ma 3 fan rek, may ma ba samedi ba dimanche. Suñ demee ba dimanche amut, tegal sa live ne maa dàq fen, wala nga waat ma ne ma sëñ bi dulkat nga. Kali du mënta bàyyi, du bàyyi. Xam naa suma nit, mais man moom du ma ko wax lu bon, du ma ko saaga, du ma ko xas, mais may ko rek.
Baax na, baax na.
Léegi léegi dinaa def demande, du ma ko wax ne bàyyi naa la de, mais dinaa ko ne du ma wax ci yow lu ñaaw, du ma la def lu ñaaw, neen toog seetaan. Kali mënu ko.
Démb la, démb laa woo Cheikh Ahmed Cissé di ko ñaanal démb.
Démb man laa woo Cheikh Ahmed Cissé di ñaan pour mu bàyyi Kaliphone. Démb barki Serigne Babacar Sy maa enregistré Cheikh Ahmed Cissé. Démb la. Billaahi wallaahi wa taalaahi, appel bi démb la. Barki Serigne Babacar Sy. Démb maa woo Cheikh Ahmed Cissé. Léegi fi may ñëwee, avant may ñëw ci Cheikh Ahmed Cissé li mu wax ak waxu ko, déglu ma bu baax. Kaliphone Sall dama ko avertiroon man, dama ko avertiroon man ci Malick Naar. Dama woo Malick Naar ne ko moyul Kaliphone Sall du nit ku baax. Parce que Kaliphone Sall dama séq ak moom lu bari, mu nekk ci état bi, am ay nit ñu nekk ci état bi di yëkkati xaalis di ko jox Kaliphone Sall. Kaliphone Sall séq ak ñoom am fu mu leen téye, saa yoon joxeetul rek mu gën a doxaan seen ndey. Nii la Kaliphone Sall di joobe. Pourtant Kaliphone Sall, Pape Malick Ndour ba mu ko wëseelee mission de charge dafa jugal ñoom Sarata créé groupe am, audio yaa ngi nii maa ngi yëpp, dugal leen ñoom ñëpp. Pape Malick Ndour fay Kaliphone Sall lekk xaalis ba ñuy xulloo ci biir mission de charge. Yéen ban mission ngeen di charge? Ku ngeen di charge? Kaliphone jàngoo leen, bari wu leen xam-xam. Yow ban mission ngeen di charge Sénégal? Ban mission? Ban mission ngeen di charge Sénégal? Ban nii la doon def waa kër Macky Sall yi, jàpp xaalis bi di ko lekk rek. Kaliphone lépp loo xamante si nii lekk na ko, lépp loo xam ne maanaam am na ko ci biir Sénégal wala mu am ko jëm ci Europe bi fii, xaalisu Macky Sall la wala Marème Faye Sall. Barki démb rek la ko Marème Faye Sall benn mbokkam woo Kaliphone Sall yónnee ko 2 millions. Déggoo li ma la wax? Kaliphone lépp lu muy lekk fii nii di ko liggéey nekkul xaalis bu muy liggéey, gontul xëyul. Léegi nag Malick lii lépp dama ko waxoon, nee naa ko Kaliphone Sall noonu lay liggéeyee ba muy maçon mu sonn. Xaaral ma ñëw ma won leen. Alors jamono jii gis ngeen ko, yéen a ngi fàttali ko jamono ji. Est-ce que gis ngeen jamono ji? Yéen a ngi koy gis. Musa xëy musa gont, musa xëy musa gont. Jamono ji nekkul na da doon peinture de, déedéet, peinture loon de. Booba Doro Gueye moo ko doon defaral néegam bi mu dëkk. Léegi nag mu doon tabax seen kër ga nag, doon ko peinture nag, mooy nekk jamono jii nii. Bëgguma tudd sax ci Doro ci ay détails, mais Kaliphone Sall ñëpp xamoon ne dina ñëw dal ci kaw Malick Naar. Léegi nag Malick Naar nag Kali da koo nax, maanaam Malick Kali lekk na ci moom 10 millions, maanaam 10 millions xaalisu Sénégal la Kali lekk. Kali dafa mujj yàgg mel ne dafa jël Malick Naar am lu mu ko def. Xoola Kali day toog ba mu yàgg ne ko yónnee ma 3000 dollars, yónnee ma 2000 dollars, wéef yëpp a ngi nii, yëpp xool leen li Malick Naar dugalal Kali yëpp a ngi nii. Kalidou Sall xoolal wéef yëpp a ngi nii, plus de 10 millions. Xoolal Kalidou Sall plus de 10 millions. Est-ce que yéen a ngi gis yéen? Plus de 10 millions la lekk ci Malick Naar Kaliphone Sall nii. Xoolal plus de 10 millions Kalidou Sall, plus de 10 millions. Gis ngeen ko Malick di envoyé rek. Kaliphone day bàyyi ba nga xamante si nii soxla na xaalis, mu am fu mu téye Malick Naar ne ko yónneel. Chaque jour day toog yónnee ma 1000 euros, yónnee ma 2000 euros, yónnee ma 3000 euros, yónnee ma 4000 euros. Malick di yónnee rek di envoyé pour lan? Bañ Kaliphone Sall génn wax ci moom parce que am na fu mu ko téye. Lii mooy liggéeyam. Kaliphone bu demee ba joxatoo ko day génn téegal sa ndey, noonu la mel. Léegi nag Malick waxoon naa ko esa bii nag mi ngi nii. Kaliphone Sall li mu lekk ci xaalisu Malick Naar fii kenn amul ko fi complot wala lu muy wax dara. Dama ne la ay preuve laa yore, mi ngi nii, xaalis bi Amérique lay jógee. Kalidou Sall mi ngi nii, man li may wax dafa leer, na génn weddi ko, mi ngi nii, reçu yëpp a ngi nii. Saa yu ko Malick Naar daan yónnee xaalis damay taxaw, barke Serigne Babacar Sy, Ibrahima ay dugal xaalis bi, kuy dugal Ibrahima ay dugal xaalis bi.
Mi ngi nii, plus de 10 millions. Mi ngi nii, na génn weddi ko. Lii lépp xaalis yu mu récupéré la ci Malick Naar. Plus de 10 millions laa wax, 10 millions. Plus de 10 millions la Kaliphone Sall lekk ci Malick Naar. Amari, plus de 10 millions la lekk ci Malick Naar, Kaliphone Sall. Tey nag mi ngi génn di xas Malick Naar ak di ko wax lu ñaaw parce que jubóo bi arrangé wu ko. Maanaam Kaliphone Sall, Malick Naar su jubóo ak Amina Poté rek, maanaam Malick su jubóo ak Amina Poté du arrangement Kaliphone Sall, parce que Kaliphone Sall dootul fayeeku. Kaliphone maanaam faw xulloo bi di am, muy am visibilité di encaisser ci Malick Naar. Mais instant bi Amina Poté ñibbi na. Amina Poté es bi mi ngi këram, maanaam Amina Poté es bi mi ngi këram, mi ngi kër ñoom Malick Naar. Léegi nag loolu arrangé wul Kali parce que Kali dootul fayeeku, parce que Kaliphone nag bu leen fàttali liggéeyul, deful dara. Man ba ma ko gisee Paris dama ko yërëm, sagaru vélo sax amu ko fa. Maa ko doon teg sama oto bii ma Yàlla terale di ko yóbbu muy lekk kanaan, maa ko yóbbu ba buntu këram wàccee ko fa. Amul oto, amul vélo, amul bicyclette, puusukaay yooyu sax yoru ko. Liggéeyul, deful dara, dara amul dara lu muy def Paris. Moom ci lii la yaakaar, lii la yaakaar pour tekki. Nii la kaa bi demee. Lii lépp nag dama ko waxoon Malick, dama ko avertiroon avant nag Kaliphone man jotewu ma ak moom dara, ñëw moom fi tamit pour défendre kenn, mais damay wax dëgg bi. Dëgg bi mooy Kaliphone Sall li mu lekk ci xaalisu Malick Naar dafa bëri. Chaque jour mu ñëw envoyé ma 1000 dollars, envoyé ma 2000 dollars, envoyé ma 3000 dollars. Li mu lekk ci xaalisu Malick Naar dafa bëri. Bëri na de, bëri na de. Léegi nag Kaliphone Sall xulloo bi jëru ko. Malick Naar nee na Kaliphone Sall maanaam ripaas gasi, ripaas gasi, maanaam lekk gi jeex na. Kaliphone moom lànk ne du bàyyi, nee na ko doo lekkati, doo lekkati. Léegi nag
Waaye liñ doon ñaan lépp rek mooy sunu borom nangul nañu ko ba dellusiwaat na ci say loxo. Nga xam naa ne.
Aja tegal sëriñ ñu gis leen, ñi jubóole Amina teg leen ñoom ñëpp, Sénégal gis leen, xam ne jàmm am na. Ndax Kaliphone lii ko arrangé wul jàmm ji.
Waaw, léegi nga xamante ne Yàlla dogal na liñ doon ñaan rek mooy lii dellusiwaat ci say loxo. Te amin tam naa wax dëgg Yàlla ku ne xam ne saykat la, yow rek la bëgg, yooyu tam wax dëgg Yàlla ah ku ko fonk nga. Lii nag seytaane rek, lii mbirum seytaane la. Moo tax ñu ñëwaat nag di gën a dolliwaat ay ñaan rek, ànd ak Sëriñ Ndiasse Ndiaye xasida wax rek ak sëñ Saliou Samb, bëgg sëñ Ndiasse mi jagal ko si ndiir yi nga xam ne Sëriñ Touba soxna Jaara taxoon mu def ko, nga defal ko ko ndax Yàlla gën a yokk jàmm ci kër gi, Yàlla gën leen a boole ci barke yoon ko sëñ Ndiasse kàddu gaa ak noonu.
Bismillahi rahmani rahim. Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu wa bi kalimika Musa salihin khadirin wa bi Suhaibin wa Ismaila yallahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunus al-Yasin wa Zakariya Yahya Oda yallahu Haruna Yusuf Alyasin wa Adama Daawud wa Sul Kifli Isa Lota yallahu wa Yusufin wa Bisaqin wa Khirimo min anbiyaa'in ursin laka yallahu wa bil malaa'iki turan summa safatin Jibril summa bi Mikaila yallahu wa saahibi naqi Asrafil xaabidar wa il xalaa'iq Asraila yàlla wa bisaabati summa lawliyaa iman wal amilina min al ahbaari yàlla wa bisiddiqi wa bil faaruqi summa bisi nooreyni summa bi sibtayni yàlla.
بمالك سلمسايا شافي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوريت ثم بما داود جابي ورؤيا الله بل صلاتي وتسليمي عليه لهم والآل وصحبه والأزواج يا الله وأسبلتنا علينا ربي عافية وأبلنا قصد في دارني يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا واطردنا جنا والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي ساب وسحر ويسرا كل ذي تفسير يا الله طول لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا رشدا